Bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina. Bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa salla lil haqq min al haqqil mubin.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe, mbokk jullit, yéen ñi ñuy suivre fii ci Tacko TV, ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission bii di xaside yi. Tey nag ñu ñëwoon dal ci waa kër Maam Borom Tuubaa di ci waxtaanee xaside gii di Tuxfatu Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Amoon ci gan gu yanj, gan gu ndeysaan ku baax, di suñu mbokk taalibe, di suñu lépp, di Serigne Cheikh Ndiaye imam. Serigne Cheikh Ndiaye imam, ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waaye it ginnaaw loolu dañ leen di wax ne rek boo leen gisee lii nga xamante ne moom moo nekk ci plateau bi, nga xam ne am nañ fi gan gu bees, waaye am nañ fi ay gan yu bees. Incha Allahu rabbi ci biir émission bi dinañ leen ko présenté bu baax a baax a baax. Serigne Cheikh, xam naa ne dañ lay jox nga nuyoo rek, su ko defee ñu jublu li nga xam ne moo des liggéey. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Sëriñ Baaba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbooleem sa téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi suivre télé bu am solo bii di Tacko TV, di leen ñaanal Yàlla barke ak yokkute.
Amiin.
Waaye di sargal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi safoo émission xasida yi, di la ci sargal yow tamit, nga xam ni yaa ngi ciy dalal nit ñi, di leeral mbindu mag ñi, te muy lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Di ko wax, di la wax ni kontaan naa loolu ñëw ci émission bi pour jokkaarloo ci ak yow.
Macha Allah. Macha Allah, Serigne Cheikh, ci nuyoo bu am solo boobu. Waaye it fi nga xamante ne fa la ñu waroon tàmbalee rek mooy di nuyu kilifa diine yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, nga xam ne ñoom ñoo ñuy aar ci lu mën a nekk. Ginnaaw bi ñu demee Touba, fekk fa Serigne Mountakha Mbacké, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi la te wér. Di dem ci Baye Fall Serigne Amdi Modou Menda. Waaye noonu la ñuy def rek bu ñu demee waa kër maam El Hadj Malick, dem ci waa kër maam Baye Niass, di nuyu képp koo xam ne rek maanaam sol nga sa dàll ngir lislaam képp tax. Waaye it mbokk taalibe yi, di leen wax ne boo leen gisee nii ñu mel, nga xam ne ki fi jaar mooy Xidma Couture. Incha Allahu rabbi ci kanam tuuti dinañ leen jox information yi ni ngeen mën a def ba jot ci ñoom, incha Allah. Sëñ Cheikh, xam naa ne dañuy jublu ci liggéey bi rek, maanaam xasida gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, muy Tuhfatu Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Maanaam fan la ko sëriñ bi bind, maanaam bindu sëriñ bi, fan la ko sëriñ bi bindee ak ñaata bayit la ci tàmbali gi nga xamante ne moom mooy xasida gi di Tuhfatu?
Jërëjëf sëñ Baaba, laaj boobu am na solo. Ndax Sëriñ Tuubaa moom dundam gi yëpp liggéeyal Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Dundam gi yëpp bind la ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci moom, waaye def ay sukkuru lu jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Waaye nag dundam gi yëpp dunduk déplacement yi tam, ndax saxuloon fenn. Moo tax ñuy jàpp ne ci xasida gi, ci gëstukat yi liñ wax, wax nañ ni xasida gi Mbàkke Bawol la ko bindee. Nañ Mbàkke la ko bindee. Suñ ne Mbàkke la ko bindee nag, dañuy jàpp ni kon xasida gi war na koo bind loo tollu 1884 jàpp 1886. Ndax 1884 86 ñaari at rek la def Mbàkke. Ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali génne àdduna, la jógee Mbàkke Kajoor ñëw dëkk si Mbàkke. Ndegam Mbàkke dëkk maamam la woon, maam Maaram moo sañcoon Mbàkke. Moo taxoon mu ñëw fa, waaye ñaari at la fa dem rek, dem sañc Daaru Salaam. Kon bu ñu nee Mbàkke la ko bindee, du ma la wax ne date exacte fii la ko bind, waaye mën nañoo jàpp ne daal génnul diggante boobu ci li nga xam ne moom la gëstukat yi wax. Muy xasida gu am solo. Mu def ko ci 58 bayit. 50 bayit ak juróom mooy 58.
58.
58 boo ko dee xool mi ngi tolloog tur Yàlla bi ñuy tuddee mox yi. Mox yi mooy kiy dundal. Mooy kiy dundal. Nga xam ni loolu mbóot la sax bu ne ci biir xasida gi. Waaw, muy mox yi nga xam ni ku koy jàng, bokk na ci mbir yi ci ëpp solo mooy gudd fan, Yàlla mën na la ko tawféexle ngir tur Yàlla woo nga xam ne moom la tombeel. Kon 58 bayit la tolloog tur Yàlla boobu ñu tuddee mox yi. Nga xam ni mox yi turu Yàlla boobu boo ko jëloon def ko ñetti yoon, 58 boo ko defee ñetti yoon, day tolloog tur Yàlla bi ñu woowee xayul xayum. Nga xam ni lépp ci la Yàlla dundal, lépp ci lay contrôler lépp itam. Moo tax xasida gi dañuy wax ni xayul xayum la. Moo tax ñenn ñi digle ñu koy jàng ñetti yoon. Nga xam boo ko jàngee ñetti yoon yaa ngi tolloog loolu. Te Xayul xëyoom mi ngi tolloog 174. 174 mu ngi tolloog am wàllu dunya, mooy alalu àdduna. Moo tax dañuy wax ne sax sëñ bi bindee xasida gi ci la alalu àdduna yëpp da wutal si ko. Waaw, waaye nag moom la mu waxoon rek, waxasu min dunya aw zaadin lil jinaan, lu ko mënoon di ñëwal ci àddunaat lam ci doon jël mooy yóbbalu àjjana, waaye doonul lu mu daan jëfandikoo. Kon ba tey am wàllu dunya dafay nekk ci biir xasida gi. Nga xam ni tamit bokk na ci li nga xam ne moom lay jur, mooy wërsëg bu bari dina ko yombal ci nit. Boo dee nat xasida gi mi ngi doon 2125, 2125 araf la xasida gi doon. 2125 araf. Xasida gi am na 727 tomb. Tomb yi ñuy tomb ci xasida gi am na ko. Xasida gi am na 691 maska fatxa, mooy maska yat bi am na ko. Xasida gi am na lu toll noonu ci ay maska fatxa. Am na 465 maska kasraat, mooy yi ñu mas ci suuf, araf yi nga xam ci suuf lañ leen mas. Xasida gi am na ko. Am na 128 damma, araf yoo xam damm lañ leen, comme Muhammad, deel goog moom goog noonu ñu commencé. Am na ci 128.
Macha Allah.
Li ñuy tuddee fatxatayni, fatxatayni comme Muhammadin ak Muhammadan yu mel noonu, ñaari maska ci kaw Muhammadan am na ci lu tolloog 9. Li ñuy tuddee kasratayni, xam ñaari maska ci suuf lañ koy maas, loolu xasida gi am na ci 27. Xasida gi li ñuy tuddee sukkuun, mooy maska ak néeg, loolu di maska ak néeg.
Macha Allah.
Xasida gi am na ci 271.
Macha Allah.
Araf yi nga xam nekk na ci biir xasida gi te kenn maasu ko. Am na ay araf yu ne ci biir xasida gi te kenn maasu ko. Loolu boo ko doon calculer dina la jox 507 araf yoo xam kenn maasu ko. Xasida gi am na ay sidda, li ñuy tuddee sidda. Xam nga sidda, ñi jàng xam nañ lu sidda mooy loolu mel ni trois ñu ko def ci kaw araf yi. Nga xam ne ci arab su fekkee da ngay bind foo waroon a bind ñaari xaraf, nga jël benn dugalante ko benn bi. Sidda boobu moo lay wan ni ñaari xaraf yu ñu dugalante la. Mi ngi mel ngay jàng bismillahi rah, xool nga ñaari ra nga waroon a bind. Rax maa ni léegi sidda bi moo remplacé loolu nga waroon a bind. Looloo tax moom xasida gi am na ci ay siddaat lu tolloog 142 sidda, xasida gi am na ko.
Macha Allah.
Kon loolu mooy li tënk ci gàttal
xasida gi. Macha Allah, sëñ Cheikh, am na solo lool ndeysaan ci nii nga xamante ni indee nga ko. Nga xamante ne mbokk taalibe yi nga xamante ne dañuy jàng xasida gi baa ñu koy dund, ñoom buñ ko déggee nii, macha Allah, dinañ ci am mbégte lool. Nga xamante ne am na solo lool daal, wax dëgg Yàlla, ci ni nga ko indee. Nga xam ne laaj boobu di maanaam fi ñu ko bindee ak ñaata bayit la, daanaka indi nga ci loo xamante ne sax daanaka bokk na ci li nga xamante ne jotoon na ñun ñu gëstu ko. Mu am solo loolu, macha Allah. Xam naa ne dañuy ñëw rek comme ci biir xasida gi. Nga xam ne lan mooy xasida Tuxfatu? Maanaam xasida Tuxfatu mooy lan moom?
Xasida Tuxfatu, sëriñ bi ci bindinam am na ay xasida yoo xam ne ay xasaayid yoo xam ne sukuru la. Xasida yoo xam da ci sant Yàlla. Am na ay xasida yoo xam ne ay madx la, yoo xam ne da ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
Am na xasida yoo xam salawaat ala nabi la. Xasida yoo xam da ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni ay mafaatul bisri, ay nuuru daareeni, ay muxaddamatul xidma, yooyu ay xasida yi salaatu la. Am na ay xasida yoo xam ne ay xasida istixfaar la, lu mel ni astaxfirullah bi, lu mel ni ay tawbatu nasuh, xasida yi tuub la. Am na ci xasida yi yoo xam ni ay xasida yi julli ci yonent bi, tagg ko la. Am na xasida yoo xam tamit delloowaat nit ñi ci seen borom subhaanahu wa taala. Xasida ak toxfatu nag xasida ak ñaan la. Am na xasida ñaan la moom, xasida yëpp nag xasida ñaan la, waaye nag xasida tox xasida ak ñaan la.
Sukuru.
Ñaan la, maanaam xasida ak duwaaw la ak ñaan la. Waaye ñaan googu it dafa doon ñaan goo xam ne sëñ bi dafa am fu mu ko jaare. Day ñaan goo mu defee tawassul. Tawassul, boo déggee li ñu naan wasila, li Alxuraan di wax ni allazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Boo déggee alwasila mooy bi may ñëw léegi, jóge fi ma jóge, oto bi ma indi ba ma egsi fii, loolu mooy wasila. Loolu mooy wasila.
Macha Allah.
Loolu mooy wasila. Maanaam bi mu jógee di ñaan suñu borom, jógul direct ñaan suñu borom ci xasida gi, waaye dafa def tawassul, dafa am ci ñum ñaane. Nga xam ni tey pont bi ngay jéggi ngir jàll ndox mi, loolu wasila la. Oto bi nga dugg ñëw, loolu wasila la. Fa nit ñi toog di ñu seetaan tey, télé bi wasila ci ñoom, ndax mooy tax ñu mën ñoo seetaan.
Mën ñoo seetaan.
Moo tax mu sukkandikoo ko ci am ñu ko sukkandikoo. Boo déggee baat bi da ngay day toxfatul mutadari'in, mu ne hazihi toxfatul mutadari'in, lii mooy mayuk way toroxlu yi. Way toroxlu yi ci ñaan Yàlla, way toroxlu ci ñaan Yàlla. Suñu borom moo ñu waxoon ni da ngeen ñaan seen borom tadarruan wa xufyatan. Bu ngeen ñaan seen, da ngeen ko ñaan ci toroxlu ak ci yellu. Waaw, ñaan seen borom ci toroxlu ak yellu. Sëñ Tuubaa nag ni lii boo ko gisee mooy xasida way toroxlu yi ñi nga xam dañuy ñaan seen borom di toroxlu di ñaan seen borom, waaye def ko nag fii tawasuli ci jokk bi asmail mufaddalin, ci turu way tedd nga way baax ñooñu nga xam ni ci ñoom nga koy jaare. Nga xam ni xasida gi xasida ak may la, ak may la. Nga xam ni tey sëñ bi def na ko Waaye yow tamit ak may la ci yow. Boo bëggee ñaan sa borom, nga toroxlu ñaan sa borom, waaye jaare ko ci biir ñooñu nga xam ni sëñ bi def na tawasul ci ñoom ci biir xasida gi. Waaw.
Kon maanaam bu ñu déggee, maanaam day mel ne xasida gi sëriñ bi bind, maanaam indi na ko ci ay ñaan ci wàllu tawasulu, ci li nga xamante ne comme nii nga ko waxee. Léegi ndax mën nga ñu koo indil nga xamante ne maanaam wàllu ñaan wi ak tawasulu, su ko defee xam naa ne laaj bi topp ci laaj bi moom mooy indi li nga xamante ne moom mooy kii xasida gi.
Waaw, xam nga wàllu ñaan gi mooy li ma la wax, maanaam moom leeral na ko ci ba ca titre xasida ba rek la leere.
Waaw.
Ba mu wax ne mayu aji toroxloo la ci ak ñaan, waaye dafay tawasul ci turu ñu tedd ñooñu. Te tur yi sëñ bi tudd ci biir xasida gi, buñ ci egsee dina leer. Ca téere yu njëkk yi ña nga xam ñoo jiitu sëñ bi, da ñooñu sëñ bi tudd fi ñëpp waxoon nañ ni ku ñaan Yàlla te jaare ko ci ñoom, suñu borom nangu sa ñaan. Waaw, kon sëñ bi dafa ñëw yeesal. Loola ay wesar la woon. Waaye sëriñ bi fexe na ba defal ñu ko ci ay way. Ndax Sëñ Tuubaa nag loolu ci fànnam la bokk. Fànnam da cee bokkoon. Maanaam bu ñu fekkee lu gudd lu jafe, wala wesar nga xam dafa naqaree mokkal, day ñëw tënk ko. Mu doon lu gàtt ba pare doon ay way neex a mokkal. Loolu bokkoon na ci fànn Sëñ Tuubaa moom. Waaw, lu mel ni Masaalikul Jinaan, tey mbooleem luy tasawuf daje na fa, waaye teewul da koo gàttal. Nga xam ci biir mi ngi wax ni fekkoon naa fi ay téere tasawuf, waaye nag lakin li tuul, maanaam te guddaayu téere ba, téere ya moo taxoon nit ñi daan tayal ci jàng ko. Kon loolu bokk na ci fànnam. Mooy tur yi mu fiy tuddi am na ñu ci daan ñaane, waaye ay wesar la woon. Ba pare daan gudd, jafe jafe mokkal. Moom it mu jëlaat tur yooyu def ko ci ay way. Nga xam mi ngi tàmbali xasida gi ci sant. Alhamdulillahi wasalla abada. Mbooleem xeeti sant yi ñeel na sunu borom subhanahu wa taala. Xeeti cant yi am mooy cant gi jaam bi di sant boroomam, sant gi boroom bi di sant ab jaamam, cant gi jaam bi di sant moroomu jaamam, cant gi nga xam ne sunu borom dina ko sant boppam. Ñeenti xeeti cant yooyu yëpp mooy baat boobu Sëñ Tuubaa tàmbalee. Waaye nag yemu ca, mu ni ko wasalla abada, mbooleem na nga sax ak xéewal ak mucc ak julli, na nga sax di ko def ci kan? Alal lesi, ca ka nga xam ni lanaa feeñe ñun, badaa feeñe na lanaa ñeel alhudaa njub bii ci moom, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu rek doy na, maanaam xas dëgg loolu rek doy na ci.
Wallaay wallaay.
Waaw, sant Yàlla tegal ko ci na nga sax di julli, wasalla abada, suñu borom Yàlla sax di julli ci ki nga xam ni ak njub feeñe na ci moom ñeel ñu ñun, te kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu mel ni dañ ko koy laaj, mu ni kon sayidina Muhammadin wa ali, kooku may wax ni lanaa alal lesi bi lana huda bada, kooku mu ni mooy sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sayidina Muhammadin wa ali wa sahbihi sawin na waalil waali. Waaye gis nga du bàyyi loolu, lu jar di bàyyi xel la. Nit mënul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàtte saxaaba yi, fàtte saxaaba yi. Yonent sallallahu da doon wax ni bu leen di julli ci man, laa tusallu alayhi salaatan batra, bu leen di julli ci man julli gu dog. Julli gu dog mooy julli ci yonent bi te doo tudd saxaaba yi. Loolu salaat
Mu mel ne loolu moom Sëñ Tuubaa da koy indi lu bare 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 fu mu tuddee yonent bi rek da ciy teg saaba yi.
da koy Boo demee ci muxaddimaat di la koy wan, di tagg yonent bi, di tagg yonent bi, di tagg yonent bi, tagg yonent ba yàgg mu fëgg boppam. Ayaa xaadimal muxtaar,
Tey.
Yow mi ne da ngay liggéeyal yonent bi, laa tan sa saxabu, bul fàtte saxaaba mi de. Lu tax? Fa man yansahum fal mato matun muqatta.
Billaahi.
Ñooñu boo leen fàttee sa way wi, way wu dog la, du egg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Tey.
Door a ñëw nag Abubakar Siddiq su Siddiq fa loolu taxu ñoo jóg, waaye pour wan leen li yonent bi jàngale woon da koy respecté, mooy bu leen julli ci man julli gu dog. Moo tax wa sahbihi sawin nawaalil waali. Léegi nag mu lay leeral ci lan la jëm. Haza yëgal ni léegi nag, haza léegi nag, wa inni naka man su tawassulin borom muk tawassul laa Loxoo ñeel ko moom sunu borom, waaye fan laa ko def?
Tey.
Bi asmaa yi sawi tafadduli, ci turu ñi nga xam ni ñooy way tedd ñi, ñooy way baax ñi.
Tey.
Boo xoolee was tawassul yooyu yëpp, boo dee xool Sëñ Tuubaa ni mu ko defee dafa xaw a kéemtaane, ndax dafa tàmbalee ci ulul azmi. Sunu boroom am na 120,000 024,000 yonent la yonent suñu boroom am. Boo demee ca tasawur sixaar wala tasawur subaan, Sëñ Tuubaa koy wax: amma adadu jamil anbiyaa wa rusuli fa aqdun min al ulufi yaa rajuli. Na nga xam ne mboolem limu yonent yi, ñi ñu soloo ak ñi ñu yónni ñëpp, boole 20,000 lañ, 100,000 lañ ak 20,000 ak 4,000.
Macha Allah.
Léegi waaye ñooña yonent bi ñooñu 100,000 ak 20,000 ak 4,000 yooyu, suñu boroom 313 rek la ci yónni. Ñoom rek la ci yónni, ñu doon nga xam ni ñee doon nañ ay nabi waaye duñu ay mursal. Waaye mursalun yi 313 lañ. 313 yi 25 rek la ci alxuraan tudd. Alxuraan nag 25 yooyu mu tudd da cee seppiwaat 5. Daal di wax yenn sa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli.
Na nga muñ comme ñëla way dog yooyu jiitu woon ci yonent ya, te ñooñu juróom lañ. Moo tax suñu baab bi muy def tawasul ci xasida gi, juróom ñooñu la indi, nga xam ñooñu gën a tedd ci yonent yi. Ginnaaw 25 alxuraan dafa seppiwaat juróom, wax ni yonent bi na nga muñ comme ni ñuy muñee. Wa iz axasna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibn Maryam. Mooy ñooñu ñooy ulul azmi, mooy ñi gën ci yonent yi. Ñooñu la Sëñ Tuubaa jiital nag ci tawasul bi. Bi mu jógee ci ñoom dem ci ñi nga xam ne ñooy al asratul mubassara bil janna. Am na fukk yoo xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam da leen a waxoon ni yéen dem ngeen àjjana te faatooguñ. Sëñ Tuubaa indi ñooñu def tawasul ci ñooñu. Bi mu paree mu dem ci ñi li ñuy tudde ar-raasixuuna fil ilmi, ñi nga xam ñooy way sax yi ci xam-xam, mu def tawasul ci ñoom. Dem ci azahiduuna min saxaaba, saxaaba yi am na ci ñoom ñu way dëddu àdduna lañu woon, mu jël leen. Dem ci ñi nga xam ne ñooy soxnay yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ci ñi nga xam ne ñooy doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dem ci ñi nga xam ne ñooy malaaykatul muqarrabun, ndax malaaka yi li ñu kenn xamul ab lim bi, wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu, suñu borom rek moo xam seen lim, waaye am na ci ñoo xam nag ñoom la ñuy tudd al malaaykatul muqarrabun, ñi gën a jege, te mooy Jibril, mooy Mikail, mooy Israfil, mooy Azrail, mooy Ridwaan mi gàdd àjjana, mooy Malik mi gàdd sawara, mooy kii Atid ak Raqib, mooy Munkar ak Nakir. Ñooñu la ñuy tudd al muqarrabun, te ñooñu ñëpp Sëñ Tuubaa def na tawasul ci ñoom. Kon xeetu tawasul yooyu moom ci biir xas, bu ñu duggee ci biir xasida gi ci par buntu, dinaa la wax kenn ku nekk ni mu ñaanee ci yow.
Macha Allah, sëñ Cheikh, day mel ne leer na naañ ñu wax dëgg Yàlla ci li nga xamante ne nii nga ko jëfee. Waaye te moom noonu lañ leen ko waxee rek, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre ci internet bi, di ñu suivre ci émission bii di xaside yi, ci télé bi nga xam ne moom mooy Tacko TV, di leen wax ne comme nii ñu leen ko waxee rek, nga xam ne tey ñi ngi dalal Serigne Cheikh Ndiaye ci waxtaan wu am solo wi di Tuxfatu. Waaye sëñ Cheikh, xam naa ne comme dañ lay kii rek, su ko defee nga jàllaat ci li nga xamante ne moom moo ci kii, su ko defee ñu ñëw ci laaj bi incha Allah.
Waaw, comme ni ñu wax ñu def tawasul yi, kon mi ngi commencé ci ulul azmi. Leeral naa la léegi ñan ñooy ulul azmi, ñi gën ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñi gën ci yonent yi. Moo tax noonu la tàmbalee: fa xultu yaa xaribu yaa mujibu salli ala lazi bihi tujibu.
Macha Allah.
Ginnaaw ba mu defee tawasul bi, julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam, ñaan saxaaba, julli saxaaba, dafa wax nag fa xultu nag léegi maa ngi wax ni man yaa xaribu, yow aji jege ji sunu borom. Sunu borom moo wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam: wa isaa sa'alaka anni ibadi, ci alquran sunu borom moo wax loolu yonent bi: wa isaa sa'alaka anni ibadi fa inni xaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani. Loolu alquran wax yonent bi ni ko sama jaam yi bu ñu la laajatee ana sa borom, nii leen ku leen jege laa. Waaye nag yam ma ca ujibu xaribun, moo tax mu ne ko fa xultu yaa xaribu. Alquran xaribun la waxoon, fa xultu yaa xaribu, waaye ujibu da'wata da'i mu ne ko yaa mujibu. Dégg nga wax ji? Dégg nga, ujibu da'wata da'i mu ne ko yaa mujibu. Kon tur yooyee suñu borom waxoon yonent ni kon da nga bu ñu la laaj nii leen ku leen jege laa, mu ne kon fa xultu yaa xaribu, yow aji jege ji. Suñu borom ne ko ujibu da'wat, suñ ma laajee ma may leen, mu ne ko yaa mujibu, yow aji wuy ji, ku la ñaan nga wuy ko. Ni ko nag nga jàpp lan lay ñaan, mu ne ko sàlli, Yàlla na nga dolli xéwal alal la si ca ka nga xam ni bii ci barkeem moom mooy yonent sallallahu alayhi wasallam tujibu ngay wuyoo ay ñaan.
Sëñ Tuubaa.
Ko tujibu ci ngay wuyoo ay ñaan. Dégg nga?
D'ailleurs wallaay.
Yamu ca de, muy dugagul ci xasida gi de, mais mi ngi ñaan lii bokk na ci mbóotu xasida gi. Lii ni sëñ bi di ñaanee Waaw, bokk na ci mbóotu xasida gi.
dafa leer.
Mu ne wa aqbal, xam nga ñaan na yow mi yaay jege ji, yaay aji wuyu ji, na nga dolli xéewal ci ki nga xam ne ci barkeem nga ñuy wuyoo. Léegi nag waqbal, te nga nangu. Waqbal, Yàlla na nga nangu yow suñu borom bii ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom nga xam ne ci moom ci barkeem ngay wuyoo ñaan yi. Nazmiya sama way wii, nazmiya hada sama way wii, na nga ko nangu. Kon way wi nangu na.
Waaw.
Waaw, waqbal bihi nazmiya hada ya karim, sama way wii yow aji tedd aji tabe ji, na nga ko nangoo ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga? Waaye bul ca yem. Waaye wa hëpp limam bihi yu naaji maa yarum. Ci barke xasida gi, képp koo xam dalaa ñaan déyaaleeg yow te jaare ko ci xasida gi, lam ca ñaan na nga ko ko may.
Ci Sëñ Tuubaa.
Fii la mbootu xasida gi nekk.
Wallaay wallaay wallaay.
Na nga nangu may wi, waaye nag bul ca yem. Ku la ñaanate te jaare ko ci xasida gi, lam lay ñaan na nga ko ko may. Moo tax ñu ni Tuhfatu loo ci ñaan Yàlla may la.
Boo déggee baax day mel ne kon ñaan gu nangu la daal.
Laa jeex na taal. Waaw, maanaam léegi da nga ñëw jaare ci, maanaam tali bi defar nañ ko ba pare, da nga ñëw jaar tali bi dem.
Wallaay waaw.
Waaw, da nga ñëw jaar tali bi dem.
Waaw, nga xam ne dana yem nga gis tali bi rafet na, waaye fekkoo bañ koy defar.
Fekkee bañ koy defar.
Dafa yomb.
Noonu la mel, noonu la mel.
Dëgg aja.
Waaw, noonu la mel. Kon nga xam ne foofu la mbir mi nekk nag. Maanaam lu ci waay ñaan nag Suñ borom dina la ko may. Ñaan Yàlla te jaare ko ci xasida gi. Wax na ko, suñ borom dina la ko may.
Waaye sëñ Cheikh, man dama doon gis ne maanaam bëri na ci ñoo xamante ne dañ ciy dégg maanaam comme tuxfatu boo ko jàngee ñetti yoon alalu àdduna la ak boo ko jàngee yooyu maanaam ñaan gu ndang la ak yooyu. Man li ma ci gisoon ndax ngir jóg def ko ngir Yàlla gën te yomb, maanaam séntu ci ñaan yooyu, ndax kon maanaam ñaan yi ñu ciy séntu boo ko jàngee ngir ñaan yooyu di nga ko am.
Mën nga koo am sax, waaye daa gënut.
Waaw.
Waaw, li gën nga def ko jaamoo ko Yàlla sa borom.
Waaw kay.
Boo ko defee jaamoo ko sa Yàlla sa borom, loola dina la fi dina la wuy wuy goo xam looy mébét rek wala nga koy bëgg wala nga koy xalaat, suñu borom jàpp na la ko. Waaw, léegi booy jàng xasida gi, li nga bëgg ci sa xol yéene ko jàng ko, waaye bul ko jàng ngir dañoo wax ni mox yi la li dul wala dañuy wax alalu àdduna la nga jël ko toog fas yéene koo jàng te jéemoo liggéey tamit, waxuñu lool. Waaye ak jaaruwaay la, maanaam ak jaaruwaay la, jaaruwaay la moom mën ngaa ñaan sa borom jaare ko ci, jaare ko foofu, waaye nag du da nga koy def ngir ak jaamu Yàlla. Yoon sallallahu alayhi wasallam.
Loolu nag moom xam naa ne leçon bu ñu doon jàll pour xamante ne du xas de tuxfatu sax, waaye ci xas de maanaam xasida gi maam Alaaji Maalik bind, bi maam Baye Niass bind, bi Sëñ Tuubaa bind, yëpp a ci yem.
ci xasida yëpp, non, ci ñaan yëpp
Loo ci ñaan ngir séntu ci liñ ci doon séntu, amaana suñu borom dina la ko ci defal, waaye nga defoon ko ngir jëm Yàlla.
Jëm Yàlla ba pare nag fas La nga bëgg Yàlla defal la ko, loolu moo gën.
moom da doon gën.
Waaye di ko def ngir loola moo gënut. Te yonent bi lim ñu jàngal ci xadis mooy sunu borom nee na ki nga xam ne da koy jaamu rek ngir Yàlla te du ko ñaan, moom lay gën a may ki nga xam ne day ñaan rek, maanaam baana baana la. Ki nga xam ne baana baana la, maanaam damay jàng xasida gi tey pour journée bi neex, kooku day baana baana, kooku jaamul Yàlla. Waaw, day baana baana. Wala Yàlla julli naa la ci suba, bu ngoonee kon damaa war a am xéewal, da ngay gis ko naan man dama julli ba sonte awma dara, kon kooku day baana baana. Yàlla nag kenn du baana baanaanteeg moom. Waaw, Yàlla kenn du baana baanaanteeg kon noonu lañ koy defee. Kon rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima mooy li ma la waxoon, lighfir zunubi wak fi ni rajima. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Nuux ak barkeb Ibrahim, lighfir zunubi, na nga ma jéggal samay bàkkaar. Lii rek jar na nga jàng xasida gi, jarul ngay ñaan. Nanga ma jéggal samay bàkkaar, wak fi ni rajima, nga fegal ma seytaane. Waa ko amati bàkkaar mucc seytaane kay, mucc nga àdduna ak àllaaxira. Ndax bu yow boo ma ne woon baa bu feggoon ba ni du ma def bàkkaar it te seytaane man ko. Xam nga yonent bi moo ne seytaane day daw ci seen biir deret yi, ci seen biir sidi ni seen deret yi dawee seen biir yaram, noonu la seytaane def ci yéen. Moom mu ni ko kon suñu borom jéggal ma samay bàkkaar, bu yem ci bàkkaar, waaye nag musal ci seytaane mi nga xam ne mooy tax may def bàkkaar.
Waaw, loolu de moom musal la ci seytaane.
Waaw, mii tax ngay def bàkkaar.
Wallaay, waaw.
Na la ci musal.
Bu la musalee ci seytaane dootoo def bàkkaar de.
Waaw, doo ko def.
Déedéet.
Waaw, wa kun bi Muusa wa bi jaahil Isa, wa kun na nga nekk bi Muusa ci barke Muusa, wa bi jaahil Isa ci Isa, waqiya nii te nga fegal ma dunya àdduna, wa uxra ak alaxira, bu usaa wañ sa lépp luy tiis wala wañ sa jafe-jafe yooyu dal nit ci àdduna wala mu mën koo dal ëllëg yamal xiyam, ci barkeb Isa ak Muusa nag ma ko fegal. Door a wax nag wa bi Muhammadin rasulillah salawaatullahi, ñooñu ñooy ulul azmi. Ci ñooñu la njëkk a def tawassul. Ñooñu la njëkk a def tawassul. Ba mu ci jógee dafa ñëw ci ñi nga xam ne ñooy ñi gënoon a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak fukk yi nga xam ni yonent bi nee woon leen dem ngeen àjjana te faatooguñ.
Macha Allah.
Mu jiital ci nag alxulafa ar-rashidun, mooy ñeent ñi nga xam ñoo wutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga fi may waxe, mu teg ñeent ñi nga xam ñoo jël suma alayhim li yahab imaana sahabal islam wal ihsana. Waaw, suma alayhim li yahab imaana, na nga ma may ak ngëm goo xam ne xat sahabal islam wal ihsana, te loolu mooy xaaji diine yi.
Wallaay wallaay.
Nga jàng xasida gi ñaan sa borom nag ma may ak ngëm goo xam ne xat sahabal islam wal ihsana, iman, islam, ihsan, loolu mooy diine.
Waaw.
Mu tënkal la ko ci ñaari benn bayit. Yaa ngi dégg? Dooru ñëw nag bi xormati siddiqi wal faaruqi. As siddiq mooy Abubakar, al faaruq mooy Omar. Judliya bil ixlaasi wa tawfiqi, na nga ma xéewale ixlaas ak tawfiq, maanaam jëf ji may jëf comme li nga doon wax léegi, ma def ko ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Waaye ànd ak tawfiq nag, ànd ak tawfiq, ndax tawfiq Yàlla nag mooy tax nit du mooy tax nit du sonn.
Macha Allah.
Waaw, Usmaani aqi nuurayni wa bi aliin walidi shibtayni. Li ma la bëgg a wax foofu mooy ñeent ñi ñoo wutu yonante bi sallallahu alayhi wasallam.
Bismillah.
Mooy Aboubacar, mooy Omar, mooy Ousmane, mooy Ali. Ñooy ñeenti xalifa yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ñu leen tudd alxulafaa ur-rasidun, xalifa yi nga xam ñooy way jubi. Nga xam yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bu ëllëgee bu ngeen ma gisul, aleykum bi hadi wa hadi xula wa mahdi wa hadi xulafaa ur-rasidin al mahdiyina addu alayha bi nawajisi. Na ngeen ma topp wala ngeen topp sama xalifa yi nga xam ni ñooy way jub yi, te boobaa na ngeen ko jàpp ak seeni dëgëj. Lañ leen di indil mooy ñeent ñooñu. Ñeent ñi ngay gis, Aboubacar njëkk wutu yonente bi, yonente 63 ans la dudd, Aboubacar 63 ans la dund. Omar ci topp 63 ans la dund, Aboubacar yonente bi 63 ans la dund. Ousmane ci topp 63 ans la dund, yonente bi 63. Ali, ñoom ñëpp noonu lañ dundee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, sëñ Cheikh, xam naa ne dañuy taxaw foofu rek, daal di dem rési su ko defee Jël li nga xamante ne moom la ñu Baye Cheikh jëloon ci xasida gi nga xam ne moom mooy Tuxfatu. Kon sëñ Baye Cheikh, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu.
Jërëjëf Serigne Baba Diagne, ñu ngi lay siyaare bu baax. Yaa ngi nga ñu nga toogal ci plateau bi, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu ngi la dikkaloon fii ci marché bu bees, fekk fi benn ndaw loo xamante ni day jàmbaar loolu ci xasida yi, muy Serigne Baylaat Mbay moom Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Kon bu ko defee, Baba Diagne, da ngay teg foofu sa loxo, ñu egg ci biir, Baylaat indil ñu ay bayit ci xasida gu ñuy wax Tuxfatu, nga xamante ni moom la ñuy waxtaane tey. Kon bu ko defee, dañ koy fekk ci biir rek moom Cheikh Abdou Lahat. Jërëjëf Serigne Baba Diagne.
Bismillahi rahmani rahim. هذه التحفة متدرعين في توسل بأسماء متفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. هذا وإني يوم سوء توسلي له بأسماء سوي تفضلي، فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل به نسمي هذا يا كريم، وحبل من به يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي وأكفني رجيما، وكن بموسى وبجاه عيسى وأقياني دنيا وأخرى بوسى، وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، ثم حليم يلي إيمانا قد صاب الإسلام والإحسانا، بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان حق نورين وبحلي والد سبتين، هب لي في دنيا مغر أخرايا النور والقوة والمسايا، بحق طلحة وبي صبيري وحق سعيد النجيم من ديري.
Ma ngoog Serigne Baba Diagne, loolu la la indiloon ci xasida Tuxfatu, àndoon koog Baylaat Mbay, doon jàmbaar lool ci xasida yi. Ñu ngi koy ñaanal mboolem fu ñuy dégg jànkatu xasida ñu dégg ko fa. Kon Serigne Baba Diagne, dañuy teg foofu suñu baaraam ba beneen émission rek ak beneen jànkat, incha Allah.
Jërëjëf. Kon xam naa ne dañuy sëñ Baye Cheikh, jërëjëf ci loolu nga xamante ne indi woon nga ko. Nga xamante ne am na solo loolu ci sëñ Abdou Lahat Mbaye moomu Tuxfatu, ci njàngam mu sell moom. Xam naa ne kon sëñ Cheikh, dañ leen di fàttali rek li nga xamante ne moom moo fi ñëw di gan gu bees ci ñun, di waa Eau Parfum. Waa Eau Parfum nga xam ne ñoom dañuy def ay gamme parfum ak cosmétique, accessoire, di vente, di jaay détail, di jaay en gros en même temps. Di leen wax ne seen livraison tamit gratuite lay doon. Ñoo ngi nekk ci Hann Maristes, ci ginnaaw EDK bi rek, incha Allah. Seen numéro di 78 580 60 60, 78 580 60 60. Incha Allahu rabbi, boo jokkoo ak ñoom rek di nga ko gis. Gis nga ñu ngi noonu, waa Eau Parfum, di parfum yoo xam ne wax dëgg Yàlla parfum yu neex la, parfum yu am solo la, macha Allah. Seen kii, seen siège nekk fële ci EDK bi ci Hann Maristes. Xam naa comme tey boo leen gisee ñi nga xam ne moom lañ def muy waa Xidma Couture, ñoom ñoo fi jaar. Incha Allahu rabbi, ci bu émission yi di bëgg a jeex, dinañ leen jox ay coordonnées yoo xamante ne di ngeen mën a def ngir jot ci li nga xamante ne moom mooy Alla Seck ci ñaw yi yànj yooyu nga xam ne day def ay grand boubou lépp, day def trois pièces, day ñëw baylaat lépp da koy ñëw, incha Allah. Suñ ci xam naa du ñàkk sax après di nga jokkoo ak ñoom. Incha Allah rabbi.
Ñu defal ma ci baax yi.
Incha Allah rabbi, kattan Yàlla. Aca bisimilah, xam naa ne kon da ngay wéyal foofu nga nekkoon.
Waaw, comme waxoon naa la, xulafaa raashidun la jiital ci ñi nga xam ne ñooy al asaratul mubashara bil janna, ñi nga xam ñoom la yonent bi waxoon. Moo tax mu ne bi Ali walidi sibtayni, Ali mooy waajuru ñaari sët yi, mooy Hasan ak Useynu. Habliya fi dunyaaya ma uxraaya an nuura wal uluwa wal mazaaya. Nag moom may àdduna ak àllaaxira ak leer ak kawe ak i may.
Bi xaqi Talxata wa bi Subayri wa bi xaqi Saadi najini min dayri. Ñii ñëpp ci fukk yi yonent bi waxoon ne dem ngeen àjjana te junul ci lañ bokk.
Macha Allah.
Wa bi Saidin wa ibni Awfin, ibni Awf bi mooy Abdullah ibni Awf, Abdurahman ibni Awf. Najjini min kulli ma aqaafu min fitani, nang ma musal ci lépp loo xam ne maa ngi koy ragal ci ay fitna, nang ma musal ci barkem kooku. Wa bi Abi Ubaydata ajlu ma yufiit, ci barkeb Abu Ubayda nang ma xëccal mboolem luy jariñe.
Macha Allah.
Léelu lépp luy njariñ nanga ko ci ilaa janaa bi mu jëm si ci man samay wàll. Wak fi an nii maa yubit, lépp loo xam nag luy alag nit la, lu koy lor la, lu koy jëmee ci musiba la, nang ma ko soril.
Macha Allah.
Nang ma ko soril. Baq Abdillahi najlil ammi, Abdillahi najlil ammi mi ma ngi ci jublu Abdullahi ibnu Abbas, ndax al am mooy bàyyi yonent sallallahu alayhi wasallam, bàyyi tëx bi. Wala faaw nga dégg bindin bi pour xam. Ndax dañu bi xaqi Abdullahi, ci barke Abdullahi najlil am may doomi bàyyi tëx ba. Kon ma ngi lay bëgg Abdullahi ibnu Abbas.
Macha Allah.
Ndax Abbas bàyyi tëx yonent sallallahu alayhi wasallam, Abdullahi ibnu Abbas nag moom lay wax bi xaqi Abdullahi najlil am ay walad, leeral na ko sax, ay waladil Abbas yi, ay li ma ci nam waladil Abbas yi, doomi Abbas. Kasir yàlla na nga bari ilmi sama xam-xam.
Cey Sëñ Tuubaa.
Kon xas dëgg lépp a ngi ci.
Doy na waar kay, wallahi.
Yàlla na nga bari sama xam-xam.
Wallahi ndeysaan.
Bi xaqi Abdullahi najli Omara, maa ngi lay ñaan ci barke Abdullahi may doomi Omar. Moom mu ngi ci jublu Abdullahi ibnu Omar. Abdullahi ibnu Omar.
Bi habnillah.
Waaw. Anik fi daban maa yajuru darara, nang ma fegal faw lépp loo xam ni day bij ci lor mu jëm ci man, nag ma ko fegal faw. Wa bi ibni Mas'udin, mu ngi ci jublu Abdullahi ibnu Mas'ud, ku mënoon a jàng alxuraan, ku yonent bi bëggoon, ku mu soppoon ndax mën a jàng alxuraan.
wallahi,
Waaw. Wa jaahi ibni Salaama, ak ki ñu tuddee ibnu Salaam, ñu tuddee ibnu Salaam mooy Abdullahi ibnu Salaam. Xinniya balaa wa dorra aynin wa kalaam. Xinniya nag ma fekk al balaa, li ñuy tuddee balaa, wa dorra aynin lori bët, wa kalaam ak lori wax. Nag ma ko fegal lori bët ak lori wax. Loolu la ñuy tuddee ci ñun olof yi cat.
Waaw.
Waaw, lori bët ak lori wax ñun moom la ñuy tuddee cat. Waaw, cat lu am la. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dogalu yàlla su fekkoon am na luy njëkkanteeg moom, loolu bët ak làmmiñ lay doon. Cat mooy njëkkanteeg ñoom. Mu ni sama xeet wi sax bu ñett faatu jàpp leen ni ñaar ña cata leen rey. Wax ni cat sax dina topp nit ba dugal ko ci biir bàmmeel. Wax ni cat sax dina topp gileem ba dugal ko ci biir cin. Xam nga tey xar mi nga xool ci biir xar yi ak a ponkal.
Waaw.
Ñu ñëw xool gaa yi bëgg yàpp, bu ñëwee jël ko, da nga koo catu. Moo tax ñu rey ko. Moo tax mu ne cat dina, ndax ñoom gileem lañ xamoon, moo tax misaal, waaye mën na ko misaalee ci xar rek. Boo ñëwee ci ginaar da ngay xool bi gën a rafet rek nga jënd, te fekk da nga koy rey.
Waaw.
Boobu cata ko jàpp.
Waaw, waaw, xam naa fa nga waxee baax a baax.
Cat dina topp gileem ba dugal ko ci biir cin.
Waaw.
Kon lu jar a moytu la.
Waaw, macha Allah.
Lu jar a moytu la. Am na ñu tuddee Bani Asad. Waa Bani Asad ñu mënoon a catu lañ. Ñu mënoon a catoo lañ. Yàlla moo leen ko ma, yàlla loolu da ko yàlla day def nit bëtam bon wala làmmiñam bon. Loolu nit ñi dañ ko bàyyi xel. Kon ñaan gi Sëñ Tuubaa di ñaan lu am solo la. Dora aynin wa kalaam, lori bët ak làmmiñ. Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam yéefari jéemal nañ ko lu ne mënuñu ko. Mujj ñu xool waa Bani Asad yooyu nga xam dañoo mënoon a kii catuwaate. Ñu ne ñu woo leen pour ñu koy catu. Cat moo koy la ko yàlla wàccee wa in yakaadu lazina kafaru layasluxunaka bi absaarihim, seen bët yi lañ la bëgg a lore. Moo tax moo gën a lu ñuy musloo ci cat. Kon lu jar di muslu la. Lu jar di muslu la. Kon noonu la demee. Kon ñaan gi foofu am na solo. Yaa rabbana bi hormatil Abbas. Léegi nag génn nañu la mu dolli ci nag léegi Abbas. Abbas mooy génn fukk yi nga xam ni ñooy kii. Léegi ne Abbas bàyyi tëx yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, bàyyi bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa hamzatin, hamzatin bàyyi bu ndaw bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Han nii nag ma fekk fi na nga fekk kulla baasi, lépp luy jafe-jafe lënt lënt nag ma ko fegal. Ñëw na ci sët yi yonent bi, ñaari sët yi ma am, bi xormatil xasani wal xuseyni jud liya fi daarayni bi nuurayni. Ci barkeb Xasan ak Xuseynu ci seen orma nag ma may ci ñaari kër yi muy àdduna ak alaxira leer. Bi xormatil xaasimi suma taahiri. Léegi nag mi ngi ñëw ci doomi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñii ñooy doom yi, ñii muy ñëpp si wax na bàyyi tëx yi, wax na sët ya. Léegi mi ngi ñëw ci doom yi.
Kon bu ma déggee day mel ne xasida gi fu ci nekk dañ ko séparé.
Dañ ko séparé.
Dañ ko indi fii, dañ ci indi ñii, fii ñu indi ci ñii, fii ñu indi fi ñii.
Waaw, waaye nag mboolem tur wuñ la waxoon ne la ku def ñaan def tawasul ci moom yàlla nangul la ko, maanaam nga xam ñooñ kenn ko def tawasul moom yàlla nangul moom, lépp la la booleel ci biir xasida gi. Dégg nga?
Waaw.
Maanaam moom lépp la la booleel ci biir
baax baax. Léegi moom yow jàll foofu rek, ndax day mel ne après dinañ ñëw ci li nga xamante ne moom mooy tawasul yi.
Waaw, tawasul yi, façon yi.
Waaw, loolu moom incha Allah rabbi après dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, dégg nga. Kon léegi bu xormati Xaasim, Xaasim doomu yonent bi la. Su ma Taahir yi, Taahir mi Abdullah la tudd. Mooy doomu yonent bi tudd Abdullah, moom la maam Taahir mi. Faaw nga xam dégg nag mbindum sëñ bi wala xaw a xam tuuti pour mën a xam Taahir mi mooy Abdullah la ñuy wax. Taahir mooy jëlaat, mooy Abdullah mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom Xaasimu Taahiri safi zawahira ya max damairi. Xoolal lii, maa ngi lay ñaan ci barkeb Xaasim mi doomu yonent bi ak Taahir mi doomu yonent bi, ah safi na nga sellal Na nga sellal zawaahir yi, liy feeñ ci man ñu koy gis, na nga ko sellal. Max damair yi, ak li nga xam ni sama conscience la nekk, sama biir xolante kenn gis ko, loolu na nga ko sellal. Xam nga tey mën naa man ñëw defaru sama jëmm ji seel nii, ah aka baax.
Waaw.
Sëñ si aka baax, nangam nangam nangam, fekk biir ga.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fekk biir ga macha allah la yàlla xam doy na. Sëñ bi nag gis nga ñaan bi dafa am solo. Damir boo ko déggee mooy conscience, li nit ki di xalaat te jëfu ko. Xam nga loolu yàlla du ci topp nit, waaye loolu sa sëñ bi da ciy ñaan yàlla mu sellal ko, te loolu yàlla du ci topp nit. Xam nga ku ñu doon topp ci xalaat nga dem sawara.
Wallaay wallaay wallaay.
Conscience yi yàlla du topp nit sax, sëñ bi dafa ñaan yàlla mu sellal ko.
Wallaay wax nga dëgg.
Nga xam li nga xam ci sa conscience la nekk. Xam nga tey dee nga xalaat loo boo xoon musiba xew.
Wallahi wallahi.
Léegi yooyu sax sëñ bi day ñaan, dafa ñaan yàlla yow booy jàng xasida gi sa yooyu sax day sell, sa xalaat yi nekk ci sa biir conscience sax doo nekk sax di xalaat xalaat yu ñaaw. Safi zawaahira ma damaayiri, ak sama biir lépp day sell. Bi xormati tayibi Ibrahima, doomi yonent ba tuddoon Ibrahim, aji see tey ja, aji baax ja, addim na nga saxal ale ci man al bisra mbégte, al bisra mbégte, wa takrima ak tedd nga. Moo xas nag jërut ay ñaan, nañ koy jàng rek, yow de ko jàng rek.
Man fi mu jël nii, man li ma ci jaaxal sax xam nga mooy lan? Maanaam muy Sëñ Tuubaa, muy maam Alaaji Maalik ak kum ci mën a doon. Kenn, man li ma ci jaaxal mooy kenn ñaanul ñaan goo xam ne daa jëm ci moom.
Déedéet.
Man ñi ci ñoom seen ñaan ñëpp ndeysaan ci yonent bu tedd bi lañ ko jëmale.
Waaw, yonent bi rek, parce que moom mooy jaaruwaay bi de. Anta baabullahi kullu imrin ataahu min gayrika laa yadxul.
Waaye man dinaa gis ne ku bindal kenn di ko bindal ba mu yàgg sax di nga soppeeku, maanaam dellu ci bindal ñi nga xamante ne day jëm ci sa bopp.
Déedéet, déedéet.
Waaye ñoom ba daanaka bokkuñu foofu daal.
Déedéet, ñoom yonent bi rek sala moo leen ñoroon, yonent bi rek.
Ndeysaan, wallaay.
Yonent bi rek moo leen ñoroon. Yonent bi rek moo leen ñoroon.
Wallahi wallahi.
Yonent bi rek moo leen, am na fu mu koy waxee ci, am na fu mu koy waxee ci su xel mi baaxee. Am na fu mu koy waxee: aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa xibbun wa ma abaahu yaaba. Maa ngi wàcc yàlla ni man soppeb yonent bi laa ba faw, xillun wa xibbun, te wa ma abaahu yaaba, lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bañ laa bañ.
Ay roy waay dëgg lañ de.
Waaw, lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bañ laa bañ. Waaw, lu mu bëgg laa bëgg, lu mu bañ laa bañ, yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam. Kon mu def tawasul ci doomi yonent bi sallallahu bi jaay Fatimata aftim nas. Lii nag ab jàngat bu am solo la. Gis nga Sëñ Tuubaa ni mu jëlee def tawasul ci yonent bi, ci ulul azmi, def ko ci ñoom Aboubacar, def ko ci Abu Basar bi jan, def ko ci bàyyi tëx yonent sallallahu, def ko ci doomi yonent bi, te nar koo def ci soxna yonent ci biir xasida gi. Dafa am lu mu ñu war a jàngal. Da ngay gis koo xam ne danaan ah man ay saxaaba ak yooyu ñoruma de, man sëñ bi rek. Xam nga da ngay gis de ah ñun ci dëkk bi lañ nekk.
Dëgg la kay.
Xam nga da nga koy dégg.
Dëgg la, dëgg la kay.
Man ay saa ay man sëñ bi rek.
Waaw.
Man sëñ bi rek, waaye sëñ bi nag ñii rek.
Waaw waaw.
Yow sëñ bi rek, waaye sëñ bi ñii rek.
Nit boo koy roy da ngay xool fa mu teg bëtam nga teg fa sa bët. Waaw, ak a leer.
Waaw, sëñ bi moom ñii rek.
Wallahi.
Moom ñii rek, du leen caaxaane.
Waaw.
Du caaxaane ab saxaaba. Lu taq ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ bi du ko caaxaane.
Wallahi wallahi.
Yonent bi laax de.
Wallahi.
Lu taq ci moom, sëñ Tuubaa du ko caaxaane.
Wallahi wallahi.
Gis nga weer wi yonent bi gane àdduna sax, sëñ Tuubaa dañu moo gën ci weer yi. Zahru mawlidu nabi bahjatu suhur. Nee na weer yi bu fekkoon am nañ taar, xam nga da ngay takk sa weer yi doon taar wala montre. Nee na weer yi 12 weer bu fekkoon am nañ weer woo xam dañ naan moo leen di taaral, nee na mooy weeru yonent bi gane àdduna.
Xam nga olof danaan buur buur la, waaye doomu buur buur lay doon. Ba ci soxnay buur sax buur lay doon.
Lu taq ci yonent bi rek, sëñ Tuubaa loolu la bëgg. Maanaam lu taq ci yonent bi rek loolu ko gënal. Waaw, lu taq ci yonent bi rek, gis nga day jooy sax bay wax ni aka neexoon ma dëkkaale ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aka neexoon ma dëkk Madina. Aka neexoon ma dëkk Madina. Day dem bay yedd boppam ci ni daa fa jàpp ne sax xanaa daa amee bàkkaar moo tax mënta dem gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku kenn du ko ànd ak moom di caaxaane yonent bi wala lu tax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ci doom yi la continuer. Bi jaay Fatimata, manoon na ni Fatima jigéen doom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi jaay Fatimata aftim nafsi, maa ngi lay ñaan ci barke Fatima na nga feral sama bakkan ci ay mooy yàlla. Aftim nafsi an kullu ma yajuruni lil xabsi, lépp loo xam ne damay yóbbu ci tëj ak pakk ak yeewe, nag ma ci jële. Maanaam feral maanaam nit bakkan fer ci ay mooy yàlla, sa bakkan fer ci ay mooy yàlla. Dégg nga, gis nga wa bi Roqayata, Roqaya doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa Zeynaba, Zeynab doomu yonent bi, ek fi nii nag ma fegal atarda ak dàkku. Xam nga yàlla bu la dàkkoo génn la ci yërmandeem.
Waaw.
Dàkku ni ñu def seytaan dañ koo dàkku. Mooy yàlla da ko ku tedd la woon, ku baax la woon Iblis, waaye yàlla da koo dàkku, da koo génn ci yërmandeem. Mu ni ko nag ci barkeb Roqaya ak Zeynab nag ma fegal ak tarda ak dàkku, wal xijaaba ak tam muuraay kiiraay bi dox diggante nit ak borom ba du gis boromam, du xam boromam, du mën a yegg ci boromam. Loolu nag ma ko dàqal kulla zamani, bépp jamono nag, amul dàqu tey suba mu ñëwaat. Kon xasida gi jar nay jàng.
Mat na ko kay.
Jar nay jàng.
Mat na ko kay.
Dégg nga. Wa ummani dunya wa uxra bi karam bi Ummi Kalsum wa jannib ni Ummu Kalsum doomu yonent sallallahu alayhi wasallam. Wa ummani dunya wa uxra bi karam, na nga ma jubale Na nga jëmale ci man àdduna ak alaxira tedd nga. Ci kan? Mu ne bi Ummi Kalsuumin, ci barkeb Ummi Kalsuum. Wa jannib ni, te nga soril ma an neqama, lépp lu ay mbugal.
Cey.
Ummu Kalsum. Kon mu jeexal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy waxoon naa la day ñëw ci saahiduna yi, day ñëw ci ñi nga xam ne ñooy arrasixuuna fil ilmi, borom xam-xam yi mag yi saxoon ci xam-xam. Bi Awsi ibni Amiri wa hërëmi waqi masru taqabal kalimi wa bi rabi wa jaahil aswadi habli istiqaamar xaw bi Amiri bin Abid rahmani wa bi maslamatul xawlaani julliyabul xufraani wa saada wal ilmi wal amali wal ibada.
Cey.
Nag ma may tedd nga, njëggal, tedd nga ak xam-xam ak jëfe xam-xam ak jaamu Yàlla. Ba Xasanil Basri, Xasanul Basri nitu Yàlla bu mag la woon, ñëpp xam nañ ko. Xëbliyal wara, ndax dafa dëdd woon àdduna, mu ni kon nag ma may ci barkeem, nag ma may ak sàmm. Sàmm ci mooy Yàlla yi, sàmm buñ koy wax, juróom-ñaari cër yi tax ñuy wax. Nit ki nan lay sàmmee làmmiñam ba du ci def nag wax naka su dul noonu, nan lay sàmmee bëtam ba du ci xool naka, nan lay sàmmee ay noppam ba du ci dégg naka su dul noonu, biiram du ci lekk na, pëyam du ci mooy, tànkam du ci dox, loxoom du ci def. Loolu mooy sàmm. Bu ñu waxee sàmm rek, cër yooyu tax ñuy wax.
Waaw, ah, sàmm googee lay wax.
Waaw, googu lay wax.
Ndeysaan.
Mun te Hasanul Basri ku ko defoon la. Moo tax bi mu egsee ci moom mu ni xëbliyal wara, ak sàmm nag ma ko may, wa insilaaqa min hiwaaya wal bidaa, waaye aku buddeeku, summeeku, deñ ci lépp loo xam ne bànneexu bakkan la ak lépp loo xam bidaa la. Lépp loo xam bànneexu bakkan la ak lépp loo xam ne bidaa la. Xam nga nit mën na def lu ne, waaye bànneexu bakkanam rek la koy defee.
Koy yóbbee, waaw.
Waaw, wala di sos yoo xam ne ay bidaa la rek, te pour moom mi ngi ci jub de. Gis nga sëñ bi ni muy ñaane ci barkeb kooku nga xam ne dafa sori woon yooyu, nag ma summa denc yooyu, buddeeku jóge ci yooyu. Waaw, Abi Hurayra, gis nga wax naa la ñi kii yoon buñ toppee xas damay ragal waxtu wi.
Waaw, moom kay léegi xam naa ne xam nga maanaam xasida gi moo dul xaj ci temps bi.
Moo dul xaj ci temps bi.
Ndax yaakaar naa benn une heure de temps moom mënoo cee waxtaanee xasida gi lépp.
Buñ ko doon waxtaanee
Léegi dañ ñuy dimbalee rek maanaam ci tawasul yi. Maanaam nuñ ko mënee kiiwee rek jariñoo ci, su ko defee balaa waa régie di ñu signaler ñu kii noonu. Su ko defee comme tawasul yi rek ngañ ciy indil. Su ko defee ñu mën cee jariñu, incha Allah.
Maanaam boo dee xool tawasul yi, dañuy defaat beneen xaas. Xam nga ba muy tudd fukki yi nga xam yoon da leen a bégal ci àjjana.
Waaw.
Boole woon na ci ñeenti xalifa yi.
Waaw.
Waaye xool da leen a seppiwaat ngir wane seen maqaama. Da leen a seppiwaat. Da leen seppiwaat, beraat leen. Xam nga boole na leen fële.
Waaw.
Ndax ci lañ bokk.
Waaw.
Ndax fukki yonent bégal ci àjjana, ñeent ña ñooy xalifa yi.
Waaw.
Waaye da leen a seppiwaat ngir wane seen maqaama. Moo tax moo ne wa bi amiril muminina Omara, mu ñëwaat ci Omar. Xam nga waxoon na fële Alfaaruux.
Waaw.
Te mu Omar la doon wax de. Waaye bi amirul muminina Omara xinniya makran wa shaqan wa garara, lépp loo xam ne pexe la, texee di la, wari seytaane la. Te loolu Yàlla da ko mayoon Omar. Xam nga loolu.
Waaw.
Li mu def ci nga tawasul gi ngay wax. Lii mu ñaan ni ci barke Omar, lii Yàlla da ko mayoon Omar. Omar la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni moom rek mooy koo xam ne mbedd mu jaar 40 fan, seytaane du fa teg tànkam.
La ilaha.
Moom rek lay, moom la Yàlla mayoon lool. Bi xaq aydil mujahidina, ki nga xam moo daan jiite way jihaad yi, Ali mu ñëwaat alasi aana dina baq saad waqaro si nita maskon boo xam ne xaasuma xaarija. Yooyu ay tawasulaat yu am solo la yoo xam ni comme ni nga ko waxee noonu. Tawasul ba tey jeexut, ndax ñëw na ci, def na tawasul ci ñi nga xam ñooy soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Tawasul ci yonent, soxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy Xadija, mooy Aïcha, mooy Xafsa. Ñooñu def na tawasul ak Zeynab, ñi nga xam ay soxna yonent, def na tawasul ci ñoom. Bu ummina, gis nga Sëñ Tuubaa ni mu amee teggin, li ma la doon wax léegi. Bu ummina ci barkeb sunu yaay. Bu ummina ci barkeb sunu yaay. Xadijatin, ma tudd Xadija, xëblil amal, lépp lu may mébét nag moo ko may, waaye fil ilmi, ci xam-xam, wal adabi ak i teggin, rabbi wal amal ak jëfe yooyu.
Cey.
Bu ummina, ndax soxna yonente bi ñooy ummahatul muminin, ñooy ndey julliti. Moo tax yonente bi kum soxna su mu bàyyi kenn du ko jëlaat. Aysa bi yonente bi di faat 18 ans la am, dund na 63 ans wala 64 ans wala lu ko ëpp, te kenn jëlaatu ko, sëyaatu. Ndax lan? Ñoom comme suñu yaay lañ mel ci ñun.
Waaw.
Maanaam ni ñu suñu yaay araame lañ ñu araame.
La ilaha illa.
Xam nga ar rasul awla bil muminina wa azwaaju ummahatuhum, loolu Yàlla waxoon, maanaam moo gën a yey ci jullit ak seeni alal, seeni bakkan, te ay soxnaam seeni yaay lañ.
Tey sëñ Cheikh moom del xam naa ne am na solo lool.
Ñëw na ci ummina Aïcha, yadruni fi ardina wa bi xam naa Xafsata, bu ummina Zeynab. Kon soxna yonent ñooñu la ci sëñ bi tudd. Waaye yemul ci ñooñu, Buñ paree ñu leeral. Yemul ci ñooñu. Am na ñi ñu tuddee al aima. Xam nga ci wàllu fiq.
Waaw.
Day ñu naan ñii ci mësab Maalik lañ nekk. Ñi mësab Saafi lañ, ñi Hanafi lañ, ñi Hanbal. Te ñu masaay bi bëri na nag. École yi ñuy dellu ci wàllu lislaam, ci atte julli, atte miraas, atte koor yu mel noonu. Da nga koy dégg.
Waaw.
Sénégal Maalik la ñuy jëfandikoo, Saafi yooyu yu mel noonu. Ñeent ñi ci gën a tedd, Sëñ Tuubaa dafa def tawasul ci ñoom. Bi Malikin wa Shafiiya wa Abi Xanifati wa Ahmadi listajib. Ñeent ñi ci benn bayt la ko tënkal. Ci barkeb Malik ak Shafi ak Abi Xanifa ak Ahmad ibnu Hanbal listajib na nga ma wuyu. Malaayikatul muxarrabun waxoon naa la ñi gën a jege malaaka yi nga xam ñooy ñu gën a tedd te Jibril di seen njiit. Mooy bi xaq Jibril istajib su'aali wa ballighani mablaxa rijaali. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Jibril nga nangu sama ñaan gi, waaye nga eggale ma fa góor yàlla yi egg, mablaxa rijaal.
Ñaan googu de suñu borom nangu na ko.
Nangu na ko bu yàgg, romb na ko kay. Bi jaahi Mikaayila, ci barkeb Mikaayil, habli ni'ama wa naf'i ij'al misla xaysin karma. Sama njariñ na nga ko def mu mel ni ab taw. Te pourtant Mikaayil mooy indi taw bi, mooy yor taw bi.
Suñu Cheikh, am na solo loolu, wax dëgg yàlla moom daal xam naa ne.
Xam nga dégg nga.
Dégg naa ko bu baax.
Voilà, Mikaayil moo yor taw bi.
Waaw.
Mooy indi taw bi.
Waaw.
Mooy malaaka mi yàlla chargé taw bi.
Waaw.
Waaye dañ ne suñu borom nag ci barke Mikaayil samay njariñ na nga ko def mu mel ni taw.
Doy na war daal, doy na war lool wax dëgg yàlla. Moom xam naa ne ñi ngi jéggal nag bu baax ci xasida gi nga xamante ne bu ñu xoolee maanaam xaajal gu sax page Waaye temps bi moo ñu ko dul may, te comme mbiru télé la te day am maanaam benn temps boo xam ne dañ la koy jox.
te teewul dañ ko doon. Waaw, comme li nga wax léegi.
Waaw.
Kon waaw, léegi ñu ñëw ci njariñ yi nag.
Waaw.
Njariñ yi. Boo xoolee ñaan gi ni mu tëddee, da gis ne wax naa la kon xasida la goo xam loo ci waaye ñaan yàlla mën na la koo nangul. Ah, aqbal nasmi bi hadaya karim habli man bihi naaji maa yarum. Lu la ci nit ñaan di ko saako nanga ko may.
Cey.
Wax na moom sax Sëñ Tuubaa wax na ni ku ko jàng 13 yoon, koo ci yéene àjjana mu am ko.
13 yoon.
Ñett rek. Su ma ko jàngoon te yéene yow nga dem àjjana, suñu borom nangul la ko.
Ah, loolu de moom ñiy topp xasida gi moom war nañ koo jël baax a baax a baax.
Xasida la goo xam ne day defar nit. Gis nga ni mu ci ñaane, parce que buñ ci duggoon di nga gis ni lu nekk rek ñaan na ci.
Wallaay.
Day defar nit. Maanaam tey nit ki nga xam ni nit simple la, bu toppee xasida gi te sellal ko, yàlla mën na ko eggale ci maqam mu doon wàlliyu. Xasida goom day réparé. Day réparé. Xam nga sa oto ni muy yàqu nga dem yóbbu ko tëlee ba mu bees, ñu ñëw oto bi daa bees.
Waaw.
Maanaam wàlliyu bi nga xam ni dafa dem, xam nga nit rek seytaane man ko ba mooy yàlla ba yàlla dindi ay garaatam. Wàlliyu boobu bu jàngaatee xasida gi, xasida gi yàlla da koy delloo.
Maanaam ci misaal, maanaam ku ñu dégradé.
Ku ñu dégradé, xasida gi da lay joxaat say garaat.
Waaw tey.
Yamul foofu sax, dafa wax ni sax maanaam tey 70 wàlliyu yoo xam dañu leen dégradé, Baba Diagne di ko jàng, ñu takk ku nekk jàpp sa loxo, jàpp sa loxo ba ku nekk laal sa morom. Laal googu ñu laal seen morom, Baba Diagne moom muy premier wàllu bi ko jàng, ci la ñuy defaraate 70 ci des yëpp seeni garaat, ci lañ leen koy delloo.
Macha allah, sëñ Cheikh, maa ngi jéggal bu baax, nga jéggal ma. Day mel ne ñu ngi may jox signal di ma wax ne maanaam daa mel ne temps bi xaw naa gàtt.
Waaw.
Waaye yow mi nga xam ne yaa ne ci réseau bi, soxna Adama, maa ngi jéggalu bu baax a baax. Àjjuma ñu ngi tub baax, maanaam dañuy waxtaanee xasida goo xamante ne maanaam dafa xajul ci ay waxtu, xajul sax ci bis, waxuma laa ci maanaam ci une heure de temps.
Waaw, loolu leen la rek ci ay njariñ.
Waaw.
Pour ñu tënk ko, loolu leen la rek ci ay njariñ.
Waaw.
Beneen njariñ mooy bokk na ci xasida ku koy jàng dañ lay jéggal, jéggal sa njaboot. Waxfir li waalidayya waxfir li jami ahli wa jumlat sihaabi asami.
Bi asami.
Jéggal ma, jéggal sama njaboot, jéggal sama ñaari waajur. Waxuma sax waaye koy ànd ak man wala mu jébbalu ci man wala mu aju ci man, jéggalaale ko. Koy def xasida gi loolu dañ la koy defal. Dina mësal nit ci mettitu mbugal, mettitu sak sukuraatu mawt, sukuraat li ñuy tuddee sukuraat, maanaam mettitu metti, mettitu dee. Xasida gi da ciy musal nit. Wa sakaraatil mawt rabbil xisaab wa bin najaati min su'aali wa asaab. Dina la musal ci ñaari malaaka yi ñu lay laaj ci biir bàmmeel, xasida gi dina ci musal. Ah, dina la musal ci sakaraatul mawt, dina la dem tamit def la nga doon am ngay bëgg ci jamono ba ngay faatu. Loolu xasida gi dina koy def ci nit.
Day mel ne ñaan gépp rek xasida gi boole nañ ko ci.
Boole na yooyu yëpp. Beneen bi mooy lu mel ni boo koy wax nag, dafa mat a leeral tamit. Ñi dañ naan waa loolu nu mën a nekkee, parce que yàlla mooy dogal, def na nangam nangam. Yàlla moo wax ci alxuraan ni waaye yamxullaahu ma yasaa wa yusabbit. Yàlla mooy effacé li ko neex, di saxal li ko neex. Dañ naan aw yàlla dogaloon na lépp ba pare, kon amul naan boo jàng sa fan day gudd wala nangam. Déedéet, ku ko wax xamoo lislaam.
Waaw.
Xamoo lislaam. Yàlla am na yu bind yoo xam ne baaba du soppeeku.
Ak leer.
Kullu nafsin zaiqatul mawt, du soppeeku. Kenn mënul tee kee dee, kenn dee.
Wallaay wallaay.
Du soppeeku. Kullu man alayha faan, lu ne ci kaw suuf day jeex, du soppeeku, kenn mënu ci dara.
Wallahi wallahi.
Maa yaftahu laahu min rahmati fala mumsika laha, kenn mënu ci dara.
Wallahi wallahi.
Kullu man alayha faan, kenn maa min daabatin fil ardi illaa alaa rizquhaa, kenn mënu ci dara. Yooyu jeex na, yooyu aliwee ko yàlla bind ko effacé.
Wallahi.
Mais li ñu tuddee dund doomu aadama, li ñu tuddee li muy am yooyu, fi ko yàlla bind da koy dindi. Da koy dindi.
Misaal bu gàtt mooy yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne sarax dina yokk fan. Bu dee sarax dina yokk fan, kon xanaa Yàlla bindu woon sax li ngay dund.
Wallaay wallaay, waaw, fan ngay dund ak a leer.
Dund 40 fan, War a dund 40 at, saraxe suñu borom defal la ko 100 at.
waaw. Wallaay wallaay wallaay.
Am na nitu Yàlla koo xam dafa yaroon ay taalibe yu bëri, waaye dafa ñaanoon suñu borom ni ko bu ci kenn faatoo sama loxo, bu kenn faatoo sama loxo. Bi mu demee ba ay jamono, Yàlla wan ko ni ko ci taalibe mi kenn ki ñetti fan ko dese mu faatu. Mu takkal ko ay bagaasam pour bañ mu faatoo fa, yabal ko kër waajuram. Xale bi dem ñibbi ba ñetti fan yi jot, mu ñëw di xool si pour jaale si, ndax xam na ni Yàlla wanoon ni ko day faatu. Bi ñëwee ni tëll, xale bi daw kott ko, nuyu ko, mu dal toog waxtaan ak moom, daal di leeral waajur yi li taxoon mu yebal ko. Daal ni ko nag yow loo def ba faatu woo? Bi ngay ñëw ci yoon wi loo def? Mu ne ko defuma dara. Mu ne ko xalaatal. Mu ne ko da nga ñoo yaroon ci daal dugub buñ ko romb te foruñu ko, nañ koy warmaal. Ma romboon ay dugub yu tax nit ñi di ko dëgg, ma for ko. Bi ma ko foree nag ëmb ko, dem ba romb ay picc, ma sànni leen ko ñu lekk ko. Mu ne ko looloo tax ñu yokk sa fan.
Moo yokki fanam.
Kon lu mën a nekk la.
Si Cheikh.
Lu mën a nekk la.
Man daal noonu kay xam naa ne daal moo yokki fanam. Sëñ Cheikh, maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu bu baax, wallaay lazim. Waaw.
Am na sax ay secret ci biir.
Waaw, léegi nag xam naa ni moom dañuy defaat suite rek. Maanaam ci beneen yoon, waaye daanaka daal sama nopp yaa ngi xaw a kii daal, xam naa ne dañ may jéggal rek su ko defee.
Nañ ñu jéggal.
Maanaam dañ ñuy tëjalee rek ni nga xamante ne moom mooy loo xam ne tàggoo la ak lu ñu mel. Su ko defee yow moom, man ak yow dañuy defaat beneen boo xam ne suite lay doon.
Incha allah.
Incha allahu rabbi.
Waaw, tàggoo bi mooy jéggalu képp ku ñuy seetaan.
Macha allah.
Te xam ne li ñuy wax, maanaam mën naa am na ñu ko gën a xam fuuf. Benn beneen mooy Sëñ Tuubaa tolluwaay ci Yàlla. Tamit jéem a wax ci am mbindam. Loolu dafay mel ni lu war a tën nit la. Ndax koo xam ne su may bind maa ngi toxalee ca lawxu ak xalam. Kooku leeral am mbindam yomb.
Wallaahi wallaahi.
Aktubu naaqilan min lawxi min xalam wa fil xurufi lam amin. Moo tax leeral ay mbindam yomb. Kon ñu ngi jéglu tamit borom xam-xam bu ñuy seetaan te gis ni li ñu wax demeewul noonu. Gàtt àlli wala ak ñàkk xam-xam ak yu mel, waaye jéem a leeral. Waaye xasida gi daal xasida gu am solo, ama am solo la.
Macha allah.
Ni ñu leen koy waxal nag naan la boo defee lii, ku bëgg borom kër dee ko jàng juróom-ñaari yoon, su borom na la ko may.
Laa ilaaha.
Ku bëgg doom.
Waaw, loolu de soxna Adama bu yow nga dégg ko.
Ku bëgg borom kër boo ko jàngee juróom-ñaari yoon ñaan suñu borom, suñu borom incha allah dina la may nga am borom kër.
Macha allah.
Ku bëgg doom, am na ci biir xasida gi foo xam ne ku bëgg doom ju góor, doom ju baax, am na noo koy liggéeyee, suñu borom da la koy may. Ku bëgg doom ju jigéen ju baax, am na noo koy liggéeyee ci kàttanu Yàlla suñu borom. Yooyu ay mbir la yoo xam ni nekk na ci biir xasida gi. Maa ngi lay jégalu. Waaye tamit di kontaan ci dalal bi.
Am na solo.
Di gërëm ñëpp ñi nga xam ñi ngi seetaan. Di nuyu sama xarit Mouhamed. Nga xam ne nga xam ne Ak mboolem ñëpp, di sant tamit sa sponsor yi.
Mouhamed Mbaye Miftah, ku baax ndeysaan, ku baax. Macha
di wax ñeneen ñëpp nañ ñëw jàpp ci. Ndax nag Def ba def jot, def ci Yàlla moo ëpp solo.
alhamdulilah. Wallaahi.
Def ba def jot, ku yor luy jeex da nga koy def ci lu dul jeex.
Wallaahi wallaahi.
Ku yor luy jeex da nga koy def ci lu dul jeex.
Wallaahi.
Alal yi day jeex, waaye loo ci jox Yàlla lu mu néew néew du jeex.
Wallaahi.
Kon nañ ñëw ànd ak ñun ci émission xasida yi, di sant mboolem waa Tawfekh TV, di leen ñaanal jàmm, di bëgg, di jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Sëñ Cheikh, macha allah, di la santaat bu baax a baax a baax, di la gërëm ndeysaan, di sant ki nga xamante ne moo nu booleeg yow di Mouhamed Mbaye Miftah, moom it di oustaz ci télé bi di Tacko TV. Wax dëgg Yàlla di la sant bu baax a baax ci maanaam oyof geeg ci lépp rek. Wax dëgg Yàlla mu mel ne gàllankoor sax xawoon naa am ci diggante bi, waaye sant Yàlla rek, di ñaanal kooku incha allah saa borom dolli yërmandeem bu baax a baax te xaaree ko àjjana. Di leen wax ne it moom fii nga xamante ne fii la ñu génn muy sëñ Alla borom Xidma Couture, nga xam ne mi ngi nekk ci garage Clando Asecna yi. Sëñ Alla di ku baax ndeysaan, boo ñëwee dina la dalal tamit lépp loo bëgg, maanaam bu dee ay prêt à porter lépp lu mu doon. Boo amee loo xamante ne lu xew jàmp la sax, boo ñëwoon indi sa tissu, bu la neexee nga teg fa mu jox la leneen nga sol dem. Moom lépp da koy def. Sëñ Alla, numéro am di 77 209 06 49, 77 209 06 49, 76 901 24 84. Gérant bi di Alla Seck, mi ngi nekk ci garage Kalando Asecna yi. Di leen wax ne parfum yi rafet yi tamit boo leen ko gisee, ñoom waa Eau Parfum ñoom ñoo fi jaar. Ñoom it dañuy def ay gamme parfum, cosmétique, accessoire, di ibbi tamit 24 heures sur 24, maanaam 7 jours sur 7. Dañuy jaay détail, dañuy jaay en gros. Seen gérant bi boo demee di nga ko fekk, soxna Khadija Meng, di seen numéro di 78 580 60 60, 78 580 60 60. Ñu ngi nekkee Hann Maristes ci ginnaaw EDK bi. Xam naa ni kon sëñ Cheikh noonu rek la ñuy tëjee jotaay bi ci beneen waxtaankat ak ci beneen xasida, incha allah rabi, ci beneen kër. Mu mel ne xasida yi ni ñu leen ko tënkalee mooy yamuñu ci waa kër maam Borom Touba, yamuñu fenn, dañoo dugg ngir lislaam, dañoo bëgg ñëpp xam le sëñ li Cheikh Sidi Muxtaar waxoon. Bëgg naa ñëpp xam ne ñun ñëpp benn lañ. Loolu la, looloo tax a jóg émission bi, maanaam ci diine yëpp. Xam naa ne kon sëñ Cheikh dañuy tàggoo foofu rek, ndax daal di lay jox nga Ñu ba beneen yoon rek, incha Allah.
Waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bi haajati kulli muslim.
Amiin amiin, barke Cheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وسلل الحق من الحق المبين.